Xibaar yi fii ci
UCAB FM.
Ak Mouhamadou Moustapha Ndiaye.
2 waxtu ci bëccëg fegg na 30 minute ca Daaru Salaam Tiib Nasaru jàpp Kolobaan. Xibaaru digg bëccëg gi. Bopp xibaar yi ci gën a fees, ñu fas leen ko faram-fàcceel. Kuréel gii di Nooru Daara ni Touba ca Kanam nag, ginnaaw ba ñu doon tàggat ay jàngalekat yu wute yu nekk file ci biir diwaanu Njaareem, démb nag lañ leen doon jébbal seeni lijaasa ci résidence Cheikhul Khadim. Dinañ fa ñëw ak kilifa yu ay kàddu yëkkati nañu ko fa. Dinañ wax itam ci lu jëm ci ab téere ci ki ko xaatim di Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Elimane moom Serigne Cheikh Abdou Dia Mbacke Doyoli. Boobi téere nag, li mu ci jublu rek mooy gën a ñaaxaat askan wi, gën leen a yee ci lu jëm ci wàllu mirance. Dinañ ci ñëw ci xibaar yi. Ba tey mbokk yi, dinañ wax ci xibaar yi daara yi Alaaji Buso ji nekk ca Kolobaan kat dañ ne ko jëppet taal ko, rawatina sàq ma defoon gerte ga ngooñ ma. Loolee nag kilifa yi di ko naqarlu ak ñafane. Dinañ ci ñëw ci biir xibaar yi. Ba tey ci xibaar dinañ wax ci collectif bii di Jàmm Gën troisième mandat. Ñi ngi woon ci xalif général des mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou ngir amal fab ziar, waaye àgge ko seeni mébét. Ci li ñu wax rek, nee nañu bu ñu sañoon ki lee di njiitum réew mi doodu sampaat ndëndëm ci élection yi la ñu jëm. Dinañ ci ñëw ci xibaar yi. Mbokk yi, lii lañ fi fas yéene faram-fàcce ci ay xibaar. Neskis ñu ñëw ak yéen ci ni mu gën a yaatoo.
Xibaar yi fii ci
UCAB FM.
Ak Mouhamadou Moustapha Ndiaye.
Cheikh Bey mooy ki ne ci machine bi, Mamadou Moustapha Ndiaye mooy ki ne ci micro bi. Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Kaddu gi di bawoo file ci Touba Ndam, ngeen ñuy teewlu ci bande FM bi ci 103.5, waaye fépp it foo leen ne ci àdduna ngeen mën ñëw teewlu boo leen defee www.sunufm.com. Xibaaru digg bëccëg gi.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Ni ñu leen ko junjee woon ci bopp xibaar yi la ñu koy door rek, ndaje mu ñi ko doon amal di kuréel gi di Touba ca Kanam. Loolu yi nag lañ ca jublu woon muy jox ñenn seeni lijaasa, rawatina nag sëriñi daara yi ñu doon jàngal, ginnaaw rek bi ñu leen tàggatee ci ab diir. Cérémonie ba nag ña ngi ko doon amale ca résidence Cheikhul Khadim gi nekk ca Daaru Marnaan. Ki leen nag di président Touba ca Kanam di sëriñ Abdou Fatah Guèye yëkkati na ci ay kàddu rafet lu ni mel, waaye di xam ne dinañ def seen kemtulaay kàttan ba njàng mi gën a ñoŋ ci biir diwaanu Njaareem. Sëriñ Abdou Fatah Guèye ay kàddoom, ñu àndandoo teewlu ko.
Dañuy ndokkeel ñëpp ñi nga xam ne suñu borom dogal na ci liggéey bii nga xam ne moo jëmoon ci tàggat jàngalekat alquran yi, sof ca liggéey yu ko jiitu woon, taxawaay bu rafet bi nga xam ne am nañ ko ci ak dogu ak yitte ju mat sëkk ba mu jur ay résultats yoo xam ne ñi ngi koy gis ci biir dëkk bii, di ko gis ci biir réew mi. Di ndokkeel bu baax a baax ñi nga xam ne ñëpp toll nañ ci 400, ñu leen di jox ay mandarga yuy firndeel ne liñ doon tàggatu moomu dégg nañ ko te topp nañ leen cay wax. Ñoo ngi leen di ndokkeel, di leen ci jaajëfal bu baax, ndax loolu pas-pas la, yéene la, yéene la ak dogu. Te boo bëggee xam solos njàngaleem alquran, boo xalaatee mokkal alquran ni mu toll ak ni mu rëyee, nga xam ne bu du toon suñu borom da ngay jàpp ne wërta mën a ne, wërta xaj ci bopp. Ëpp ci ñi koy mokkal coobare wuñu ngir mokkal ko, dañ leen koy gax. Kon ñi leen koy gax def ay yitte, def yi pexe ba mën a dugg ci seeni bopp. Ñoo ngi leen di ndokkeel bu baax, di leen jaajëfal, di sant bu baax ci taxawaay bi ak yëg gi ñu yëg ne dem nañ ba war a dolli ko xam-xam ci li ñu doon liggéey, ñu jóg sosu fobu dem ci bërëb boo xam ne mën nañ ko faa dolli ko, ni nga xam ne noonu la ko sëñ ay waxe léegi. Tàggatu day lu am solo, mépp mbir moom mën a doon bu ko nit dee dem ba mu yàgg mu dolli ko ca xam-xam, ku ko ca ëpp xam-xam tegaat ko ci weneen yoon, dana ko dimbali ci bunt yu baree bari. Dana tax la muy def résultat ya gën a bari, dana tax la muy def mu gën a gaaw na mu ko daan defe, waaye dana tax la muy def ay coonaam gën caa néew. Loolu mooy njariñal formation. Te nu mu mel ne nag dañoo nekk ci réew moo xam ne bari na fànnay xam-xam yoo xam ne defuñ ci seen bopp ne lii fànnay xam-xam la, ngir ruqe gu mu ruqee wala xóot gu mu xóot. Te yooyu léeg-léeg yenn formation yi mën na ci dimbali nit ñi, bu dee ci métier yi, bu dee ci xeeti métier yu mu mën a doon, dem ba mu yàgg ñu def taxaw seetlu, defaat lu ñuy wax renforcement de capacité, te mooy dolli sa xam-xam. Loolu day lu am solo loo xam ne Touba Ca Kanam mi ngi ciy bay laaj wu rëy rëy, ànd ko nag ak ay partenaires yoo xam ne ñi ngi liggéey ci gouvernement bi ci yeneen fànn yu bari, moo xam lu jëm ci sàmm jur la, lu jëm ci mbay la, waaye lu jëm ci tàggatu ci xam koppar sax dañ ci def formation.
Sëriñ Abdou Fattah Gueye di président Touba ci kanam doon yëkkati kàddu yooyu. Ña fa teewaloon nag sëriñ daara yi ñu doon jébbal seen i lijaasa, ñoom itam yëkkati nañ ci ay kàddu, rafetlu ko lool, waaye di xam ne lii la moom lu leen di jariñ la te dina tax rek seenum njàngale gën a ñoŋ. Kenn ka wax ca seenu tur muy ka jiite ka doo yoroon kàddu ka ndongo sëriñ daara yi, ñu àndandoo teewlu ko.
Yëkkati ay kàddu yu cant ak ngërëm yu bàyyi ko ci mbooleem sëriñ daara yi nga xam ni bokkoon nañ ci biir formation yi nga xam ni doon nañ leen ko defal, jëmale ko ci mbooloom Touba ca kanam ñépp, di ko teg nag ci loxol mudir al imam Amadou Ndiaye. Di leen wax ni amuñu seen fay ci lii ngeen li nga xam ni taxawal ngeen ko, bokk ko ak sëriñ daara yi nga xam ni ñoo nekk ci dëkk bu sell bii di Touba Mbacké. Waaye it mbooleem cantuk soxna yi nga xam ni ñëw nañ bokk ci formation yi it, ñu ngi koy yëkkati jëmale ko ci mbooleem jëwriñ yi nga xam ni ñoo taawu liggéeyu Touba ca kanam, di ko jëmale ci ñoom, waaye nag di ko jaar ci loxol mudir al imam Adama Ndiaye. Di xamle it ni mbooleem sëriñ daara yi nga xam ni formé nañ leen ci biir liggéey bi, ñu ngi am li ñuy wax reconnaissance, te mooy am ak yëg-yëg bu baax a baax ci am solo goo xam ni liggéey bii nga xam ni Touba ca kanam taxawal na ko, am na ko solo. Ndax yaakaar naa ni loola liy firnde ji mooy yittewoo gi nga xam ni sëriñ daara yi yittewoo nañ ko. Loolu war naa tegtal am solo gi, ndax ku nekk xam ne ni ab sëriñ daara moom ku ñàkk jot la. Waaye nag mbir mi saa suñ waxee ni jàpp nañ benn dawra, balaa am benn bés boo wooyee imam Adama Ndiaye mun la fees na. Loola nag day tegtale ak yittewoo ak mar goo xam ni sëriñ daara yi nekk ci dëkk bi yittewoo nañ ko. Waaye nag di ci profité di soññi soxna yi, ndax damay seetlu ni saa su dawra amee boo wooyee imam Adama Ndiaye ci ñi ngi koy booleel ngir ñu bokk ci, ci saa si danaa laa place bi ñu war a jox góor ñi fees na, soxna yi rek ñoo des. Kon loola nag feeñal na aada yi nga xam ni yàgg naa am ci jamono yu njëkk ya ba tey jii, te mooy jiital ak dooleel gu ñuy dooleel njàngum góor walif njàngum jigéen. Waaye it ñu ngi soññi ak a ñaax mboolem sëriñ daara yi ci yittewoo liggéeyu Touba ca kanam, ndax loola it bokk na ci ak cant. Ndax ginnaaw li tax mbooloo mii di Touba ca kanam mën a taxawal liggéey bu am solo nii, mu mën a réussir nii, alal dafa bokk ci li ko dëgëral gannaaw pas-pas. Te alal jooju bàyyi koowul ci poosuma Sàmba, bàyyi koowul ci poosuma Demba, waaye 200 yi nga xam ni ñi yaakaar Serigne Touba te am yéene liggéeyal ko ci dëkk bi, ñu ngi koy génne weer wu ne di ko joxe. Ci lan mën a amee bëgg-bëggu ak mën-mënu taxawal formation yi. Kon loola dana nekk ab soññe ci képp koo xam ni bokkoon nga ci dawra bi, foo mën a nekk nga mën na jëmmal, mën a taxawal mbooloo mi di Touba ca kanam.
Kooko doon yëkkati ay kàddu, doon wax ci turu sëriñu daara yi ñu doon tàggat ci boobi formation, ci ñi ko doon amal nag di commission scientifique et culturelle bu Touba ca kanam, te ki ko jiite di sëriñ Mamor Mbacke. Ba tey foofee la ñuy des, ndax jàngalekat yooyu ñu doon tàggatkat yemul rek file ci Touba, waaye fépp ci Sénégal la ñu bawoo woon. Am na ci nag ñu Jurbel la ñu jóge woon ca Njaareem. Ba ñu ñëwee tamit ñoom yëkkati nañu seen i kàddu, rafetlu lool li nu mel, waaye di xam ne mbégte ak kontante la ñu ci am. Ñenn ca ñoom ñu àndandoo teewlu seen i kàddu.
Yëg-yëg bi ñu am de mooy sant Yàlla rek, tey sant waa Touba ci kanam ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey. Di leen wax rek nii rek la liggéey Sëñ Touba moom dara jiitu ci liggéeyal alxuraan. Kon yëg-yëg bi ñu ci am daal mooy xool bu sedd rek, xool bu sedd rek, te it gën ñoo soññ rek la ñuy def, ndax lii moom ku la ko jox rek mooy te fekk nga nekkoon ci gën na laa soññi pour nga gën a taxawaat ci alxuraan. Kon ñu yëg-yëg boobu daal lañ ci am rek, ñu sant bu baax, di sant bu baax soxna Ndeye Ndiaye maanaam mi nga xam ne ginnaaw Yàlla lépp ci moom la jógee.
Fi ne ku jàng alxuraan ba noppi te lenn nekkul yitte lu dul xamle ko ak ànd ceeku cawarte, ñu woo la ci ne la kaay ñu xamal la li nga xam ne boo ci jaaree da nga gën a xam ni ñu koy xamle, dara da koo gën a neex te dara da koo gën a am bànneex ci biir bànneex. Moo tax wax dëgg Yàlla sant nañ ko baax waa Touba ci kanam nag kenn mënu leen a fay, waaye soxna Ndeye Ndiaye mi nga xam ne boole nañoo moom ba tax fi ne maanaam lii bu amee wax dëgg Yàlla fi mu toll nii gannaaw moom moo tax lii am mënuñu koo fay. Ñu ngi koy ñaanal suñu yaay jooju, yal na ko Yàlla may fanu gudd ak wér gu yaram, lépp lu mu sumb yal na ko suñu borom sottal.
Fii nga ndaje mi nga xamante ni waa Touba Ca Kanam amoon nañ ko, muy Diplôme yoo xam ne dañ koy décorer ñooy jàngalekat yi nga xam ne ñoom la Touba Ca Kanam jël. Lii nag lu ma ko mën a wax, maanaam li lépp liggéey Serigne Touba la rek, boo xam ne Serigne Touba ñaanal na ko boromam. Tey ji ndaje mi lépp rek dara war la ko loolu ndaje Siraatal Mustaqim. Te Touba Ca Kanam moom damay wax ne liggéey Serigne Touba la, jéem see jàpp rek mooy li gën a wóor. Waaye lii moom suñu xol sedd na sedd boo xam ne lislaam moom amati na ndam. Sant taalibe yi ñu gën a góorgóorlu waat ci liggéey Serigne Touba bi muy Touba Ca Kanam. Di sant sëriñ daara yi bu baax a baax a baax, di leen ñaanal Yàlla taxawu leen, barkeel leen ci barke Serigne Touba Maam Cheikh.
Gannaaw ba ñu jugee résidence Cheikhul Khadim, dañuy daal di dem nag ca mbaarum Daaru Xuddoos ma ca Daaru Xuddoos. Démb nag lañ fa doon amal cérémonie dédicace livre bi kile di Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Elimane moom Serigne Abdou Dia Mbacke Duyooli bind. Livre bi nag mu xaatim ko ngir rek leeral milance ak itam la ca aju ak itam jafe-jafe yi mu mën a jur. Loole nag démb la ñu ko doon amal. Bañ ca noppee nag, ka wax ca turu Serigne Cheikhouna Mbacke moomu di Serigne Saliou Mbacke leeral na lañ ca juble ak lañ ca bëgg ci téere boobu ñu xaatim. Ñu àndandoo teewlu ko.
Sëñ Cheikh Mbacke moom Serigne Elimane moom Serigne Abdou Dia Mbacke Doyoly moo bind téere bi ngir tasaare xam-xam. Waaye nag fànn jii nga xam ne day fànn boo xam ne ni nga ko waxee léegi bëri na ay jafe-jafe yu ñu ciy dund muy wàllum miraas, di loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon na ko xel lool, ba tax daana soññ saxaaba yi bu baax a baax ñuy jàng xam-xamu miraas te di ko jàngale. Naka noonu itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne xam-xamu miraas mooy genn wàllu xam-xam, ndax nit ki doomu aadama buy dund te faatoogut, genn wàll maanaam xam-xam buñ ko defee ñaari xaaj, benn xaaj bu njëkk bi ci ak dundam lay aju. Loolu mooy li nga xam ne mooy pratique yi nga xam ne dafa aju ci l'islam, lu mel ni jullee ko woor ak ci aju. Xam-xam yooyu ci ak dundam la aju, waaye ginnaaw bu faatoo nag ci la ñaareelu xaaju xam-xam bi di aju ci moom mi nga xam ne moo faatu, te mooy xam-xam bi nga xam ne moo aju ci miraas, naka la ñuy séddalee alalam ak ndénkaan yi nga xam ne bàyyi na ko fi, naka lañ ko war a doxalee ak yu ni mel. Bu ko defee nag Serigne Cheikh, boo xoolee mbooleem tomb wala bunt yi nga xam ne wala point yi nga xam ne yu yitteel la ci jamono ci wàllu miraas, amu ci benn bu mu bàyyi. Téere bu yaatoo ngi nii boo xam ne jaadu woon na tey jii mu dugal ko ci bibliothèque yi nga xam ne ñoo gën a mag ci Sénégal, dugal ko ci njàngaleem daara yi ak école yi, bañ mën a xam lan mooy dëgg-dëgg miraas ak naka lañ ko war a doxal.
Serigne Saliou Mbacke. Mbokk yéen a ngi wéy di déglu xibaar yi ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. 2 waxtu ci bëccëg fegg na 43 minute ca Daaru Salaam Typ Nasru jàpp Kolobaan. Ñu wéyandi ci xibaar yi.
Rajo 103.5.
UCAB FM
Ca Kolobaan googee la ñu naan coowu dem, ndax daaray Alaaji Buso kat dañu ko taal, rawatina nag fa ñu dencoon dugub ja ak ngooñ ma, dañu ko jëppet taal nag. Ba tey ba suñu jonni tey nag xamaguñu lu ko def, waaye luñ ci mën a am rek ñoom ñi ña ko koy ñaawlu, rawatina kilifa ya fa nekk. Ki la di Serigne Fallou Bousso nag di yëkkati ay kàddu di xam ne li daal yàgg nañ koo waaj, ndax saa su ne rek dañ leen fa daan gis ñu fa daan ñëw. Ba jamono ji la sax am na ci ay projecteurs yi ñu fa defoon yëpp déjjati nañ ko. Lu ni mel nag muy woo ñi la di kilifa yi, rawatina nag ñi yor wàllu yoon, ñu jóg si ndax jëf ju doy waar la. Serigne Fallou Bousso Alaaji, ay kàddoom ñaandandoo teewlu ko.
Fii daara Alaaji Bousso la, wax dëgg Yàlla muy jàmbaar joo xamante ni dafay ñëw 2 at ci ren mu fi doon daan doole di fi jàngal ay taalibeem. Ren bi ñu jàngalee ba pare, bi mu noppee ci mbay mi nag, dañu woon day toxal daara ji yóbbu leen fële ñu gën a sàkku xam-xam ba nawet ñu dellusiwaat. Bi mu ko defee jël na gerte gi, waaye ngooñ mi doog fee defoon ci bataar suuf 8 mètres bàyyi ko fi. Bi ñu demee semaine rek lañ ñëw dagg daara ji. Xam naa dañ fi doon seet ay matériel yooyu, mais gisuñu ko fi, waaye ngooñ moom heureusement muy fi. Ñu bàyyi fi woon fi benn projecteur, ñu dindi projecteur bi dajji ko yóbbu. Ñu tegaat ci 3 jours ñu ñëw fekk ñu taal ngooñ mi ba mu jeex tàkk. Muy loo xamante ni bi nag lu nu ñaawlu la vraiment, bëgg yoon def ci liggéeyam, ñu seet daal fexe ba jëf ju ñaaw ji ñi nga xamante ne bi def nañ ko, ñu fexe ba teg leen loxo, ndax lu ñaaw la te sëñ bi wax dëgg Yàlla moom kenn xamu ko ci lu ci jaamu Yàlla ak liggéey. Waaw, wax nañ ko yoon. Man bi ma koy wax dafa fekk boobu ma génn, mais heureusement ci laa téléphoné gendarmerie, ñoom itam ñu ñëw. Mais bi ñu ñëwee ñoom, wax dëgg Yàlla ni ma gendarmerie waxee taxul ñu def constat bi ni mu waree, ndax ñoom dañoo ñëw nee nañ fekkuñu fi kenn, moo tax ñoom mënuñu woon def constat bi. Looloo tam moom lu ma jaaxal la. Boobaak léegi tey bi ngeen waree ñëwaat fii, demaat naa ci ñoom, ñu ne ma ah demoon nañ fa keroog fekkuñu fa kenn. Mais man li ma leen waxoon rek mooy daara ji bi ma leen di woot nee naa leen kenn nekku fa, parce que booba taalibe yi dem nañ, Pour sàkku jiwaat feneen xam-xam ci yeneen daara yi, ñu tëjoon daara ji noonu. Kon nag kon bu ñu ñëwee duñ mën a fekk kenn. Damaa kon bu ñu ñëwee ñoom dañoo waroon def seen constat bopp rek, waaye waruñoo xaar sax naan leen nangam ak nangam, comme xamoon ne daara ji kenn nekku fi.
Ñëpp ko xam nawet ak mbay nu mu méttee, ak xam aussi ren nawet bi nu mu demee doyee waar, liggéey ak ngooñ nu mu jafee, ak lépp lu ci aju rek, ak la lu métti la. Ñu ngi masawu sëñ bi, loolu la laay njëkk wax ci turu maire, monsieur le maire nga xam ne moo ñu ilif ñun ñëpp di ñu yebal. Commission bi nag ñu ngi ànd man Assane Ka, ànd ak ku ñuy wax Mor Jebel Loum. Ñu lay wax dëgg yàlla dañ ko yéex a yëg mbir mi moom, daanaka yéex nañ see jot. Moo tax aussi bañ ko yëgee it ñu ne ah kilifa yaa ngi ñëw, ñu ne dinañ xaar ñu ñëw, ndax ñu dañoo war a ñëw lépp lu jëm si territoire bi ñu constaté ko, ñun aussi dañ ciy doy seere. Bañ ko yëgee nag lu mu gaaw gaaw woo nañ commandant brigade, mais lim ñu wax def nañu man bu may def constat il faut ma fekk fa nit, parce que bu ma amul nit mën poser question, mën am ay éléments ramassé ko day jafe ci man. Mu ne nag loolu moo nekkoon jafe-jafe yi nga xam ne am na ko. Mun aussi gars yi bu ñuy ñëw dañu xaw a yéex na ko yëg, parce que bu ñu teeloon yëg sax dina ko teel wax kilifa yi ku mel ne sous-préfet. Loolu aussi jokkoon nañ ci. Moo tax ba ngeen ñëwee ñun aussi en tant que représentant commune dañuy ñëw ànd ak yéen constaté ko. Mais comme li ñu njëkk wax moom mooy defal sëñ bi ak masawu ko, di wax aussi comme ni ko aussi di waxee, lu mel ni moom bu amee rek dañu war a ñaan yàlla yoon wër ba am ki nga xam ne moo ko def, ndax lii la ñuy wax crime. Lii crime la, ndax yàq dund, yàq liggéey, tooñ la ak crime la. Donc li ñu wax nag bu fekkee am nañ ci ay début de preuve ak lépp lu ñu ci am, gendarmerie moom xam nañ ne wax dëgg yàlla gendarmerie sénégalaise ñu xarañ lañ. Bu ñu amee bunt rek jàpp naa ne mën nañ def seen i enquête ba gis, parce que ki def lii mën na def leneen. Moo tax aussi boo gisee crime ñu koy wër, kii njëkk am day sonn, waaye dañ ko war a jaar ci moom pour fagaru pour keneen. Kon nag loolu aussi ñu ngi koy ñaan gendarmerie, te wax dëgg yàlla liggéey bu ñuy def souvent dañu siy jàppale. Jàpp ne bi aussi au nom de la mairie, au nom de la commune, ñu ngi ñaan gendarmerie defal ñu si enquête bu mucc ayib ba teg loxo ki nga xam ne moo def wala ñi nga xam ne ñoo def lii.
Gannaaw ba ñu jógee Colobane, dañuy daal di brastiku nag ñëwaat fii ci Touba wax ci politique. Kuréel gii di collectif Diamaguène troisième mandat ñi ngi woon file ci Daaru Minam ngir ziare xalif général des mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou. Ñoom nag li doonoon seen tànk rek mooy ziar, waaye tamit àgge ko tolluwaayu réew mi. La ñu xam ne rek nee nañu bu ñu sañoon daal ki la di président de la république Macky Sall doodu sampaat ndëndëm ci élection yi la ñu jub, ndax li ñu xam ne rek mooy loolu yi bu ko defee fitna dina jóg ci biir réew mi, te jàmm rek la ñu fiy sàkku. Ka doon wax ci seen kàddu di Mouhamadou Mbodj, ay kàddoom ñaanda doo teewlu ko.
Li tax ñu jóg mooy ñun Diamaguène ñetteeli mandat dañoo bëgg def ci réew mi loo xam ne mooy sàmm jàmm. Donc et loolu pour ñu def ko il faut ñu seeti nit ñëpp, te nit ñi Sénégalais yëpp ñi ci jiitu mooy ñi nga xam ne ñooy guides religieux yi, maanaam xalif généraux yi ak ñi nga xam ne ñoo ŋànk diine ji, parce que ñooñu dañoo laaj d'abord ñu ñaanal ñu ndax jàmm bi ñu bëgg Sénégal sax fi. Dañoo bëgg également waxtaan ak ñoom, won leen ne jàmm jooju nga xam ne moom la ñëpp bëgg te ñëpp te lépp xej, pour ñu jot ci il faut que président mi nga xam ne moom moo déglu réew mi, xel xool li ñu bëgg, xam li ñu bëgg, benn moom ñaari mandat la war a am, benn bi mooy 2012 2019, beneen bi mooy 2019 2024. Moom mi ko wax bind ko, mu sàmm ak kàddoom, moom mi nga xam ne mooy gardien de la constitution, mu bañ a violer constitution. Donc bu fekkee ne loolu mooy dëgg te moom moo ko waxal boppam, ay ministre am wax ko waxaat ko, loolu mooy dëgg, nañu sax ci dëgg boobu ba nga xam ne lenn loo xam ne day tax jàmm ñàkk ci réew mi du fi am. Loolu moo tax ñu ne foog ñu seeti ñi nga xam ne ñooy suñuy mag, di suñuy baay, di suñuy maam, ñu waxtaan ak ñoom ba nga xam ne ñoom itam dañu mën a artu, nañu mën a joxe seen kàddu wax ci li nga xam ne moo war a tax jàmm sax Sénégal. Ñun fi mu nekk nii li ñu soxal mooy jàmm boo xam ne li pour mu am mooy troisième candidature du am. Loolu fi mu nekk daal loolu moo ñu boole, moo def ñu def dànk di focaliser ci loolu. Ñun fi mu nekk nii vraiment nañu topp tànk yi nga xam ne mooy yooyu yóbbu ci jàmm, tax ba Sénégal li nga xam ne mos defa mooy préserver stabilité bi, l'exception sénégalaise ñu mun ko préserver. Loolu mooy suñu tànk, loolu mooy suñu dànk, loolu moo ñu boole.
Kookoy Mouhamadou Mbodj moo doon wax ci turu kuréel gii di collectif Diamaguène troisième mandat. Loolu yi nag mu ko doon yëkkati ginnaaw bi ñu amalee ziar ci xalif général des mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou. Jamono ji la nag ñuy wax ak yéen, tey la bisub xasida bi fédération des daara yi nekk ci département bu Mbacké di amal. Jamono ji la nag ña ngi koy amal ca Paleen. Cérémonie officielle bi nag di door ci 6 heures ci ngoon, ci ki ko fas yéene teewe di Serigne Modou Kéemaan Mbacké moom Serigne Cheikh Abdoulaye Mbacké borom dër bi Xaadim Rasoul. Mbokk yi, lii mooy li fi.
Ruuse woon ci ay xibaar nes kiis ñu def ak fàttali ci li ci gënoon a fés.
Xibaar yi fii si UCAB FM.
Ak Mouhamadou Moustapha Ndiaye.
Bokkoon na ci li ci gënoon a fes ci xibaar yi ñu leen ko doon faram-fàcceel, ñu ngi ko dooreeloon ci cérémonie bu ñu doon amal ca résidence Cheikhoul Khadim ngir sargal yenn ci ay jàngalekat ginnaaw bu leen kuréel gi di Nooru Daara ni Touba ca kanama tàggatee. Dégg ngeen kàddu yu yëkkati nañ ko fa ki la di Sëriñ Abdou Fatah Guèye ma leen jiite ak jàngalekat yañ doon tàggat ba jébbal leen seen lijaasa ci biir xibaar yi. Ba tey itam ci biir xibaar yi wax nañ ci téere bu ki ko xaatim mooy Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Elimane moom Sëriñ Abdou Dia Mbacke Duyooli. Boobu téere nag lim ci jublu rek mooy yee nit ñi ci lu jëm ci wàllu miraas, waaye tamit ñu moytu ay jafe-jafe yi nga xam ne rek miraas moom yi dina ko jur. Teewlu ngeen ki la di Serigne Saliou Mbacke mi doon wax ci kàddum ci biir jotaayu xibaar yi. Ba tey kon ba ñu jógee Touba jàll nañ ca Colobane, foofee daaray Alaaji Buso jafa ne nag dañ na ko jëppet taal, rawatina nag barab ba defoon na ngooñ ma. Loolu yi nag waral kilifa ya fa nekk rek di woote wàllu di xam ne li ñu bëgg rek mooy yoon daal di def liggéeyam. Ba tey ta wax nañ ci wàllu politique, ñëw ci dëkk bu sell bi lee Touba, collectif bi lee di jàmm gën troisième mandat ñi ngi woon amaloon ziar ci xalif général des mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou. Loolee nag ñu potoxlu ca àgge ko rek seeni mébét. Li ñu bëgg rek mooy kile di njiitum réew mi dootu sampaat ndëndëm ci élection yi la ñu jëm. Teewlu ngeen kile di Mouhamadou Mbodj ci biir jotaayu xibaar yi. Ba tey wax nañ leen ko jamono ji leen nag fédération daayira yi nekk ci biir département bu Mbacké tey nag ñuy amal bisub xasida, ñu ngi koy amale ca Mbacké. Loolu incha allahu rabbi dinañ ci ñëwaat ci biir ci yeneen suñ yeneen i jotaayu xibaar. Mbokk yi, li lañ amoon yéenay àgge leen ko ci ay xibaar. Cheikh Bey mooy ki newoon ci machine bi, Mamadou Moustapha Ndiaye mooy ki leen doon jottali xibaar yi. Rédaction bu rajo UCAB di leen jox dig daje incha allahu rabbi ci xibaaru 8 waxtu ci guddi yi ñu fas yéene cee.